Asalaamaaleykum mbokki Ngumba, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi fii ci ëttu Njang. Tey nag boo gisee ñu teew fii ci Njang, dafa am li ko waral. Li ko waral mooy ndaje mi nga xam ne askanu Njang moom la ñuy def at mu nekk. Tey moom la ñu def tey jii ci Njang. Tey nag képp koo xam ne mi ngi askanoo Njang, tey jii mi ngi fii ci Njang, teew na fii. Kon ngeen taataan tuuti ñu dugg ci biir délégation yi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal seen mbokk yi Njang yi nekk fii. Kon ngeen suivre ñu ci kanam, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا.
Ñu ngi fii ci waañ yi nga xam ne la jigéen ñi defee xéewal yi. Ñu daje fekk ki nga xam ne mooy Coro Dieng, nekk ci xéewal gi. Ñu lay laaj Coro, bis bi nan ngeen dundee bis bi tey jii?
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur. Bis bi moom bëgg rek lañ ci def, kontaan, ñëpp kontaan na, macha Allah. Bis bi moom macha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. Képp koo xam ne teew nga ci bis bi rek, ñu ngi lay ñaanal xéewal ak gudd fan ak wér, nga xam ne bis bi moom wane na ko, ndax fii mooy suñu ëttu maam. Kon nag bis bi lépp.
Lépp luñ ci def rek dañoo war. Képp koo xam ne rek ñëw nga ci bis bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak salaam, nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm ak salaam. Yal na Yàlla yokk xéewal bi, ñu gën koo defay ati at, loolu rek la ñuy ñaan. Bis bi moom kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla kontaan nañ torop, suñu xol sedd na. Yéen it ñu ngi leen di sant, yéen ñi def déplacement ñëw fii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te xam ne bis bi moom dara jeexu fi, dañoo war a xam ne rek Ngembe moo xewle. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, di sant sama borom kër nag Alaaji As, te xam ne lépp lu ma wax ci bis bi rek moom la, kaw ba suuf moom la. Maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Jërëjëf. Tey nag dinañ yëngal nii ci waañ wi. Ah Adja, na nga def?
Waaye Alpha maa ngi fi.
Ah, ñu gis tey ngeen nekk ci njagem ndañ mi, ngeen nekk ci mbiru waañ wi. Nan ngeen dundee tey ndaje mi tey jii?
Xanaa nag am xol bu féex rek te neex, ndax ndajeem ban ko dalee def ba tey moom neex rek lay def, ndax askanu Ngembe ñoo mel noonu, lu nu def day neex, ndax danoo àndandoo takk doon benn rek, looloo tax lu nu sombi rek day baax. Ñun nag ñoo ngi nii ci mbirum soos bëgg a def ba mu très bien rek, bëgg ñëpp kontaan, ku ne gis ci sa bopp.
Lan ngay wax sa moromu jigéen ñi?
Xanaa nag bëgg nag lii ñu def rek ngeen koo yokk, ndax dañoo takkandoo doon benn. Boo gisee seen déguisement yi xam ne ñang no stress la ñuy dund, nii la ñu def barke Sëñ Tuuba, nii rek.
Jërëjëf. Ba léegi ñu ngi ci waañ wi. Adja, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ah, ñu gis tey ndajam Njeng bi, lan nga ñu mën a wax ci ndaje mi tey jii?
Bineegar boobu la mu
Xanaa kontaan macha allah ak bég, ndax wax dëgg Yàlla lii boo ko xoolee da ngay xam ne fii dara jeexu.
ama daggal la benn.
Àddina bii ñu ne géewul gi fii ku fi santul Jeng it bëgg nga koo sant, ñàkk sant Jeng wóoru. Te fii boo xoolee organisation bi nga xam ne waa Njeng dañuy jëlandoo di tegandoo, lépp lu kenn am mën na kaa bokk ak ñëpp. Ñuy ñaanal ñëpp nag ñu yokk ba yëg ko, di ñaanal Baye Talla mi président bi te fekk ko fi, bu déwénee mu fekk ko fi te mu ñëw léegi macha allah, ndax sama doom ji Musli Jóob namm na ko. Di ñaanal ñëpp nag ñu yokk ba yëg ko, képp ku sant Jeng ak ku ko santul ak képp ku askanoo Ngumba daal ñu ngi lay ñaanal macha allah nga yokk ba yëg, ndax fii moom dara jeex laaw la cat macha allah, Yàlla nañ ko fekkee waat ñun ñëpp.
Lan ngay wax sa moromu jigéen ñi?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu takku comme nii ñu ko defee démb, dara tardé liggéey bi démb macha allah ñëpp a jàpp, tey jii gis nga dara tardé wul. Xam nga 2 heures a ngi doog a jot, sóor nañ nekk ci suñuy mari nekk suñuy bagage, kon xam nga dara jeex dara tardé wul. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu suñ dara tardé, góor ñi ñu jàppale bañ mën a sañse mën a déguisé woon, Yàlla jàppale leen may leen xéewal gu bari. Ñaanal Aminta mi nga xam ne moo dirigé jigéen ñi te dékku lépp, du jéppi nit ñi. Xam nga man mi nga xam ne damay daw di filaale di sànneeku, waaye teewul daa uuf ñëpp rek, jàppale ñëpp, jaar leen nii defal nii, xam nga yóbbuwul kër nga teewe yàgg koo fekke bu ànd ak tal ci barke Seydina Muhammad.
Waañ wi daje ki nga xam ne mooy Papa Dieng, ànd bokk ci jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo teewee fii ci waañ wi. Papa Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay lu bare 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 bare.
Waaw, ñu gis tey ngeen teew seen ndaje mi tey jii. Papa Dieng, nan ngeen dundee seen ndaje mi tey?
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dundee ak mbégte rek, ndax bis la boo xam ne si comme ni ñu koy waxee sunu mbégte. Yàlla def muy benn bis bi nga xam si ni moom lañ am ci at mi. Mbokk yi yëpp fu nekk nit jóge fa ñu dajaloo suñu dëkku cosaan bii di Njeng ngir jàng fi alxuraan, def fi ay bernde, mbokk yi gisante fi, ñu nemmi konte demaat ba déwén. Wax dëgg Yàlla muy loo xam ne si maam saa bu accès mag ak ndaw kilifa yëpp ku ci nekk da nga ciy jàpp. Nga xam si bis daal boo xam ne si wax dëgg Yàlla sunu bis la, sunu bis la bu nu fonk tamit, bu nu fonk.
Waaw, ñu gis tey gan yi teew ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk yi sori yooyu yëpp ñëw, ñi nga xam sant Dieng daje fi tey. Nan ngay wax ñooñu nga xam ne ñoo jógee ci seen lu mel ne Dakar ak ay Kaolack ak Mbuur ak fu nekk ñëw daje fi tey, lan ngay wax gan yooyu ñu daje fi tey?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom it tey jii fu fi nit nekk rek te sant Jeng wala fu fi nit nekk ci àdduna si ab jullit rek yëg xew-xew bi teew si nga fi. Waa Thiénaba baa ngi fi, waa Dakar, waa Touba, waa Kaolack, waa Guyane Jeng, Touba Mbella, fépp foo xam si nit nekk na fa rek cosaanoo si Ngembe gi rek tey ji ñëw nga ci bis bi. Tey itam ñoom ñu xam ne maanaam dañ cee bokk, ndax boo dee seetlu ñoom fañ jógee sori na lool, waaye ak mbokk jaral na leen ko. Tey itam yaakaar naa ne tànk yooyu ñu jug ngir ñëw si nemmi ci seen mbokk, tuyaaba ji nga xam si moom suñu borom wax ci doxu mbokk daan ci am ab cër. Te Yàlla ñoom tamit amuñu seen fay, ndax ñoom ñooñu gën a sonn ci bis bi, ndax fañ jóge sori na, Waaye ñoom it saa bu ñëwee fii fekk seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo leen di teeru, teral leen, ànd ak ñoom ci bis yi ba keroog muy jeex.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo nag mooy di sant di gërëm, te cant yi dañ koy tàmbalee ci suñu papa yi nga xam ne si ñoom ñoo yoroon liggéey ba mu agsi fii. Bu ñu jógee suñu papa yi tamit ñu agsi suñu mag yi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko ŋànkoon ba tey jii, ñoo ko yoroon ba tey jii mu dikk suñuy loxo, ñu ànd ko ak suñu rakk yi nga xam ne tamit suñu rakk yu baax lañ, nekk ñoo xam ne ñuy déggal lañ, ñu neex a waxal lañ, ñu neex a digal lañ. Ndax Yàlla tamit ñu nekk ñu jox cër ba lépp loo xam da nga leen koo sant rek, na nga leen ko waxee noonu lañ koy defee. Kon yaakaar naa ne ci turu jeunesse bi ñu ngi sant képp koo xam si rek teew nga fi ak noo ci mën a teewee ak foo mën a bàyyi ko ñëw, ñu ngi lay sant di la gërëm ci bis bi nga xam si ñëwoon nga ñu. Di sant di gërëm yéen tamit waa Guéoul TV, ni ngeen ko defee édition yi jàll yëpp, ren tamit ñëw ngeen mottiwaat yéene ji. Te wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax gis nañ taxawaay bi ak ouverture médiatique bi nga xam si defal ngeen ñu ko ci année yi jàll yëpp. Ndax tey képp koo xam ne si rek nekkuloo ci Sénégal, nekk bitim réew te bokk ci, saa boo xam ne yow dem nga Guéoul TV da nga fa gis ndaje mi nga xam si ba laa yow mi den, saa boo duggee rek da nga fay fekk. Te loolu bokk na li nga xam si yokk na ci 2 at yi nga xam si romb nañ ko. Te ginnaaw Yàlla loolu bu ñu ko amee yéen waa Guéoul TV yéen ñu defal loolu. Ñu remercier àlla mi nga xam si moom itam Yàlla def na mu bokk ci. Di remercier suñu grand alpha mi nga xam si yéen vraiment gis nañ ni ngeen taxawee ci bis bi, ndax tey jii bëri na bis yu mu dajante, mais ñëwal ngeen ñu, te loolu tamit yëg-yëg boo leen am ci ñun la. Kon amuñu seen fay yéen tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naa def ak yow bu ma ci da war a jël kay. Non, da nga ci war a génn.
Jëluma la.
Agsi naa de. Bàyyi si jàmm. Boo leen bàyyi àll. Kan laa war a
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xam.
Est-ce que mën naa wax? Kan la? Son bi baax na. Ah, ñëw ni waa ñëw ni nga xam ne moom lañ taxaw nii, ñi nga xam ne moo bokk ci délégation bi nga xam ne ñu jógee Touba Mbella ñëw tey fii ci ndaje Njang mi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ bi, di leen ziar, di leen fay.
Waaw, ñu gis ngeen jógee Touba Mbella ñëw fii ci seen xam ne mooy seen ëttu mbaam. Nan nga gisee tey jii ndaje mi tey?
Waa, am mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy ñëw fii nii. Man maa ngi jóge ba Touba Mbella, mais maa ngi nekk Dakar di jàngee foofu noonu université Dakar laa jóge ñëw fii nii. Di am mbégte bu baax a baax te xam ne lii moom ñi ko taxawal ñun amuñu seen fay, ndax lii lu am solo la. Am solo googu moom solo moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fii teew pour mën a wane suñu bopp tamit, gën a xam mbokk gi, ndax ëllëg ci biir mag ñi dañuy dem bàyyi ñu fi, te boo ñun xale yi ñoo fi des. Kon donc yoon la ñu mën a xam lépp balaa mag ñee dem, waaw.
Lan ngay wax sa moroomi jeunes yi nga xam ne ñu ngi des foofu tey ñëwuñu tey jii ci ndaje mi?
Waaw, d'accord. Man jour bi ma ko yëgee kii bi, ñi nga xam ne jot na leen mën a yor seen numéro, dama leen a wone ne leen dem ba am nañ ci ñoo xam ne sax jot nañoo ñëw. Ñun ñëpp ñu ñëw, ñu xamante, kaf, ree, foo, après ñu delluwaat ci yitte yi. Te buñ fi jógee, ndax de dëgg la nag, doxu mbokk neex na trop, ñëw dajee nii dem seen yoon, loolu am na solo. Mais nag buñ mbokk gi ni ñu koy doxee mooy boo fi jógee nga continuer di ko dox, yorente numéro yi, di dem di seetlante, di dem di doxante yëpp, loolu tamit lu ci am solo la. Mais xam nga bu ñu dajee fii rek mu jeex, ñu lekk naan dem. Li ma wax ci jeunes yi léegi, gis nga maanaam exemple la ngi ni ñii ñëpp waa Kaolack lañ.
Waaw. Waaw.
Ni nga leen gisee ni Fat Dieng moom sama doom bàjjan la, di sama séeri.
Waaw. Waaw.
Cooroot Dieng moom itam sama séeri la.
Waaw.
Kuy tamit mooy sama aaw bi moom itam Ndume Dieng. Ñoom ñëpp waa Kaolack la. Maam Daga kii Antala Dieng, ñoom ñëpp jugee ba ñi jugee Kaolack, ñi jugee Touba, ñëw fii nii. Donc cela veut dire montre que ne ñoom itam ñu bëgg famille bi lañ, ñu fonk famille bi lañ. Et que dama leen encourage ñoom ñëpp, di encourage ñi nga xam si ñëwuñu aussi, boo beneen yoon ñu mën a ñëw, ndax mbokk gi ñun ñëpp la. Te mag ñi bu ñu demee ba ñun ñoo fi des, ñun xale yi. Te dès maintenant war nañoo mën a tracer chemin bi balaa mag ñee dem.
Waaw, lan ngay wax seen moroomi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci waañ wi di ci sonn, lan nga leen di wax ñoom?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ndax leen dafa neex, togg dafa métti, gàttu yegg joxe loolu rek dafa doy, mais ne ci waañ suba ba léegi di daj lu ne, ñooñu moom amuñu seenu fay. Wax dëgg Yàlla, am bu ñu yàkkee dana neex, ndax daana ceeb bi moom macha Allah, ku fi ñëw da nga lekk, ku fi ñëw da nga naan, te dara lépp dara du fi jeex daal maanaam. Guéoul TV di leen sant ndax ñu itam amuñu seen fay, ndaxte nit ki nag yëg-yëg rek la am, ay nit xew la ngeen ñëw jël leen, loolu wane ko fu ne, loolu tamit moom amuñu seen fay. Xanaa di leen kii, di leen ñaanal télé bi tamit dem ba ñu koy dégg fu nekk, Ci réew mi. Waaw, man sax ma pare ngeen jox ma seen ci site bi ma mën ciy dugg incha allah rabbi.
Adja toola ngay am foofu.
Li ci gën a solo mooy Bassirou Dieng la, ndax moo taxaw taxawaay boo xam ne man mënuma ko, keneen mënu ko, moom dong moo koy def.
Ki nga xam ne moom lañu dajal mooy bokk ci délégation bu Touba, ñoom ñoo jóge Touba ñëw fii ci Asalaamaaleykum sëñ bi.
Ñu ñaan suñu borom guddal fanam bu baax a baax ak Serigne Dame Diop ak Serigne
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di am kontaan te mbégte lool ci bis bi tey jii.
Dame Dieng.
Fii ñu taxaw mooy suñu ëttu maam Ndumba Ngiraan,
Mënuma tudd ñëpp, ku lim juum, waaye baax nañu, nangu nañoo liggéey, bëgg nañ seen cosaan.
di mag ci Mbay Ndumba Ngiraan ak Mor Dagga Jeng.
Man nag maa ngi leen sant bu baax yéen waa Njeg, yéen itam ki nga xam ne Yàlla dogal na moo jëkk a sos ndaje mii, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal aw fanam gudd lool ak i bokkam ak taalibe Sëñ Tuubaa jullit yëpp ak waa Thiénaba ak waa Ngumba ak Mborom ak Njeg ak ñëpp, ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak jàmm.
Ñii ay sëtam yépp teew nañ fi, di mbooleem njabootu Sëriñ Mbay Jeng Kawlax nga xam ne moo di taawam, njabootu Aysa Jeng ci Ngumba ñëpp teew nañ, njabootu Soxna Coro Jeng ci Mbaroom Diop ñëpp teew nañ fi, njabootu Soxna Fat Jeng ca Touba ñëpp teew nañ ci.
Suñu xol seet na guy, ñoo ngi leen di ñaanal. Dama xaw a tëlee wax nag, waaye nag suñu xol seet na guy.
Ñuy ñaan rek ci barkeb Sëriñ Touba ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo teewee.
Bassirou Dieng daal jàmbaar la, ndax moo ko yëgal ñëpp, ñëpp moo koy def di ko xamal nit di soññee.
Di sant nag suñu mag ki ñu jiite ci set yi, muy Alaaji Siise Jeng Kaolack. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal, te xam ne wax dëgg Yàlla fàttewul dëkk bi, fàttewul atu maamam bii, te xam na ne fii mooy cosaanam, te fàttewu ko, bàyyiwu ko.
Bu ma amee lu ma jaaxle moom laay woo, moo koy dox lépp, moo koy def. Baat bu ngoom laa bëggoon mu jël ko tey sax, ndax man wax dëgg Yàlla moom daal mënu ma koo fay daal. Na ko ñëpp ñaanal mu gudd fan te wér rek.
Te liggéey bi mu somb nii ñu ngi koy wax dëgg Yàlla beesalaat na ko, dundalaat na ko.
Waaw, moo ñëpp daal bi Sëñ Tuubaa jullit yëpp rek, suñu borom guddal seen fan, wéral leen ci baax Sëñ Tuubaa seera. Jërë ngeen jëf.
Te itam waajuram bu góor di Alaaji Mbay Jeng lii la bëggoon, ba suñu borom jëlee ko fi, moom mu daal di jël loolee papaam miseroon àggale ko.
Waaw kay, jërëjëf sunu baay Galay Dieng. Mu mel ne moom ay kàddu yi cant ak ngërëm la fi yëkkati.
Kon ñoo ngi koy gërëm bu baax te di ko sant. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf.
Baax di wéyal dalal délégation yi comme niñ ko waxee woon ginnaaw délégation waa Touba, waa Thiénaba, dañuy sàkku ci délégation waa Kaolack rek ñu ñëw jotal seeni kàddu bu fekkee ne ki leen di waxal mi.
Asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Man la Soxna Njaay ñu di Soxna Bada Dieng. Commencé ba léegi tànk kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw. At mu jot day gën a changé, at mu gën a changement da cee am. Njëg dëkk bi ci boppam sax dafa changé. Xale yi nag takk, góor takk, jigéen takk, mag ñi takk, ndaw takk, mag takk, ñëpp takk. Rawat na xale ngumba nag. Bam desee weer ba léegi njëg la ñuy xëy, ci la ñuy gont, lekkatu naanatu ndax mbaar mi ba mbaar mi pare.
Waaw, bu fekkee ne délégation waa Kaolack nekkaguñu fi.
Tubarkalla macha allah.
Lan ngay wax jigéen ñi, lan ngay wax sa moroom jigéen ñi?
Na Yàlla sama morom jigéen ñi itam wax dëgg Yàlla àndal na nan, takku nan, am nañ pastéef. Wax dëgg Yàlla dañuy jógandoo, ñooy yëgandoo, jógandoo di dóorandoo. Wax dëgg Yàlla kàddu gi benn la, macha allah. Ñoom it am nañ ci positif, tànk kanam lan am, waaye amuñu tànk ginnaaw.
Ñi bëgg a xam cosaanul waa Njeng,
Waaleykum salaam. Waaw.
Waaye kenn ku nekk nag
man li ma ci xam bëriwul, waaye mën naa leen koo wax.
la nga mën mu ñëw ba da nga gis sa bopp rek, Yàlla moo tax,
Ci laa bokk, fi laa fekk baax, fi laa cosaan.
rek Yàlla moo tax.
Li ma ci xam,
Ndax su ko defee
maam Weynde Jeng moo jur maam Juga Yaasin.
kenn dërëmam na def dërëmam, kenn ku ne ñu def moom ñaar dërëmam.
Maam Juga Yaasin ne fi
Ki nga xam ne am na doole na def dooleem,
am fi ak njaboot
ki nga xam ne am na xaalis bu rafet na ko joxe.
juróom-ñaaru taaw. Ñu bu waa nguraan yi xëyee,
Bu neexee man, bu neexee yaakaar naa ne bu ci Yàlla andee lépp mën naa rafet.
bu ceddoy nguraan yi xëyee ñëw ci tuufu si Njeng si di naan aka kar aka def naka su dul noonu.
Ah, àdduna rek kenn ku ne xëy na ak sa faatu ko ak
Maam Juga Yaasin, maam Weynde Jeng ni leen
Ah, man nag am naa benn xaar bu ma gis sama xel mu gàtt, ndax wax Yàlla sama ko jégalu,
Juga Yaasin, mu ne la bayka, mu ne ko nan sàkk pexe ci waa nguraan yi suufu si ngura suufu si Njeng daal dee su fi naan,
ndax mag ñaa ngi fi. Te am na loo xam ne ñoom bu ñu ko defee noonu ci la ñu wax mag ñi wax
Boo ko takkee waat.
dee su fi naan, dee su fi carte, dee su fi moyaale.
ñu ko wax,
Bu jant soo ñu dem àll bi.
ndax comme Yàlla dogal na taxawal fii ne dañuy wér di àdduna bi wér ko
Maam Juga dal di juróom ñaaru taawam yi, mu ni leen jóg leen nu toji taxi boobu.
ñu ngi taxaw fii ñuy taxawal mbaar mi dafa mbaar mi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Naka ñu dem dam sànni ya bu ñu yor seeni jàkk rukk ko rukk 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 ba mu nooy, ñu daal di toppaat ci ñëw.
Te kanam gàtt ñun mag ñi waxtaan su mënee nekk laa wax de ma pour jàkka ji
Maam Juga Yaasin ni leen defaru leen, ku bañ buur aar kom réewam.
nga jàll naa,
Mu yóbbu maam Faja Jeng Guyaar, yóbbu maam Abdalla Jeng Njingeen, yóbbu maam Sengar Jeng.
ndax jotaay boobu Yàlla lu Yàlla la moo ci lépp ba xew xew gàtt. Loolu dañuy mag ñi ñu ko bàyyee.